Or bu baax bu am qualité, adresse bu baax baa ngi nii: bijouterie Zamzam, nekk fii ci Médina, rue 19 angle 18, di jaay ay or yu baax, qualité bu jéggi dayoo, yoo dul gisat feneen, yu ci mel ni 22 carats, 18 carats, 21 carats wala yeneen xeetu bijou yoo musul dégg. Numéro Bahran extra, Pobi ak super extra ak yeneen xeetu bijou yu doy waar. Waaw kañ, or yu jógee ba Dubaï wala Inde ngir bégal ay clientam. Bijouterie Zamzam daf lay jox ay or ci njëg yu xéwale, nga di ko fayee num la neexee. Wala sax nga bëgg a jënd te yoroo liquide, équipe bi nga fay fekk di ay ndaw yu xarañ loolu ci seen liggéey, dinañ la jàppale ba sa soxla faju, nga fay ak sa Wave, Orange Money wala carte bancaire ak chèque. Boo duggee ci bijouterie Zamzam ba ni ngay delloo sa kër, dañuy yox sa kaaraange ba noppi accueillir la ci salon bu luxe, gunge la ci sa ay choix, di la indil arrivage bu bees chaque 15 jours. Lan ngay xaar? Gaawal gaaw woote ci numéro yi: 77 462 41 41, 77 681 57 38, 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Sama mbokku jigéen ñi, or yaa ngi noonu.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi: 1680 la ñu saytu, 22 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, benn cas importé, 19 la ñu ci xamul ku leen wàll, 9 ñoo ca wér, ñaar daal ci sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci altine gi. Coowal passeport diplomatique yi danañ ci àddu, ndax kat kii di Kara Mbodj takke na ca way la rek laale na ca. Ci biir xabaar yi lañu leen koy faram fàcceel. Mbirum Sweet Beauté danañu ko yaatal ak convocation ba Ndeye Khady Ndiaye jot ci coowal Sonko bekk Adji Raby Sarr. Cheikh Yérim Seck dañu ko doon duut baaraam ni day défendre góor jigéen, danañu leen baaxee kàddu yamu ca yëkkatiwaat ci yaatalu xabaar yi. Mbougar Sarr xalaatam ci footballu Sénégal bokk na ci ponk ya ñu fas yéene waxtaanee. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si altine gi, 1680 la ñu saytu, 22 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, benn cas importé, 19 la ñu ci xamul ku leen wàll, 9 ñoo ca wér, ñaar daal ci sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Lu bees juddootina ci coowal passeport diplomatique geek njublang gi ca ministère des Affaires étrangères. Badara Sambou di kenn ci agent ya biral na ni international sénégalais bi di Kara Mbodj fayoon na 3 million ak xaaj ngir am ci passeport diplomatique yi. Ci waxtu yooye nag, Fabienne Feliho ma ne woon rek Miss Sénégal dañu ko naxoon gannaaw ba mu fayee 3 million ba noppi. Libération moo ñu xamal bi lee xabaar. Tin mi te fësaluñu turam, dañu ko defeere parquet ba di ko toppee collecte illicite ak diffusion illégale de données personnelles à caractère pornographique, chantage ak itam menace. Lu ni melan ko dal nag ba nga xamee ni rek tasaare na ay nataal corom ba woon ndax la mu ñàkk dékku seen bàyyante. Bés bi Le Jour moo ñu baaxee xabaar wi, di ñu xamal ni daal ñaax ñi leen ña nga xamante bañ ne rek suba la Tabaski. Ci noonee la ñu tàmbalee bëggante di njaaloo fu ñu toll. Ci plainte ba ndaw sa jébbal nag mu delsiwaat di xamle ni ci plainte ba ndaw sa jébbal nag mu di ci xamal ndawi commissaire Sow yi ne daal waxtu wu newee woon nag waa ji da daan profito di ko photo, buy nelaw sax mu di ko vidéo, te it daan na ko wax mu dindi ko. Ay bés ci kanam ndaw si daal di nemmeeku ne rek corom bi farluwul ci seen diggante, di ko tëddee dong ko tax a jóg, mu ni nag day bàyyanteeg moom. Tin daal di bañ ba tëdd ci suufa si la tàmbalee di ko menacé ni dana tasaare nataal ya mu am ci moom yépp. Ci noonee nag la ko daal dee def, jaarale ko ci ab numéro inconnu. Mu dem nag porter plainte di bañ ay image am tas ci biir réew mi. Tin moom mi ngi juddu atu 1982, weddiwul dara ca la ñu koy duut baaraam, waaye daal nee na souvenir yi la bëggutoon rek dindi moo waral mu jël ay vidéo. Loolee nag terewu ko dugg kaso. Division des investigations criminelles dañu déglu woon ci coowal njublangu passeport diplomatique yi adjudant chef Mamadou Lamine Ba. Loole nag naataangoom ya ca gendarmerie ba rafetlu wuñu ko benn yoon. Moom mi le nag amoon na retour de parquet ba section de recherche jël ko di nëgandiku waale rek beneen janoom ak procureur ba. Source A di ñu baaxee ni tey ci altine gi parquet ba nag dana jébbal dossier bi ab juge d'instruction.
Mamour Diallo, 30 at la am, di ab jula, dañu ko faat gannaaw ba mu doon muccal benn soxna suñu doon agressé. Kawteef gaa nga am 17 ci weer wi, gannaaw marax gi ca Grand Médine. Ka ko faat, Khalifa Diouf moo di turam, toll ci 22 at. Mamour ma nga dëkk Parcelles Assainies unité 26, ni ñu ko Libération di xamalee. Bu nu sukkandikoo ci soxna sañu doon agressé, da doon dox rek jëm yoonam. Niki noonu nag am ku góor ku jugee rek ci lëndëm ji taxaw ci kanamam di ko fuuxaleeg paaka. Marchand ambulant bi yem ci rek mbir mi, ñëw di ko taxawu, ci la ko def katu ñaawteef bi jamee ba noppi rek mu ñàkk bakkanam. Mohamed Mbougar Sarr joxe na lay xalaatam ci footballu Sénégal ba ñu boole ci favori wu Coupe d'Afrique des Nations. Bindkat bi lee di xam ne ni daal bu doon tànn diggante prix ba mu jël ak Coupe d'Afrique, la muy jël moo di Coupe d'Afrique, ndax mbégte ma sane rek ñëpp di ko bokk. Mbougar di ci dolli ne daal ku bëggoon football la, teg si naa ne ñëpp a ngi xaar ñu jël coupe bi, ndax kat diira ngi nii ñuy dem ak équipe bu baax. Ne na itam na yaakaar ci bile yoon. Lu bees juddu na ci coowal Adji Raby Sarr ci tuuma ya mu doon teg rek ci ndodu Ousmane Sonko ñeel viol ak menace de mort. Ndeye Khady Ndiaye may patronu Sweet Beauté jot na convocation moom ca kanami juge d'instruction ba. Kii di Ousmane Sonko moom jotagul bosam. Journal bi di biral ni daal njiital kuréelu Pastef bi mën na am yaakaar ci magistrat instructeur bi, donte charge yi benn lañu. Ndeye Khady Ndiaye, àttekat bu juróom-ñetteeli cabinet d'instruction ba, di ko rek inculpé ñeel incitation à la débauche, publication d'images contraires aux bonnes mœurs ak complicité de viol, laata rek ñu koy placer sous contrôle judiciaire. Parc Niokolo-Koba day dëkkal ba ndëgëni si rek ay segg ni ko nit ñi xamee, waaye daal xeet googee Sénégal di sàmm, rawatina article L32 bu rek code de la chasse et de la protection de la faune. Saay su ne taliwu parc bi di leen won boppam. Guddik 17 ci weer wi, benn si xeet googee la ab dawalkatu camion mbëkk, ñu identifié ko rek ci RN7 diggante Tambacounda ak Kédougou. Bi la xabaar nag, ab agent au ministère de l'Environnement et du Développement durable moo ko dëggal. Mu di lu leen tiis loolu ba nga xamee ni rek du gëcc di fa am. Cheikh Yérim Seck mooy tontu Dame Mbodj ak i ñoñam gannaaw ba ñu ko duutee baaraam ne mooy porté agenda wu LGBT fii ci Sénégal. Yérim nag del si waat na ca la mu waxoon, di xam ne ni daal L'Observateur ñoo ko woo di ko laaj xalaatam ci bu Sénégal voté loi wu góor jigéen. Mu ni leen loi bi bu ñu ko voté, nañu jàpp ni rek réew maa ngi ci liste rouge, te it am na programme yu bari yu daan soutenir Sénégal dañu koy dakkal, ndax charte bi réew tubaab yi tegal réew mi ngir rek ndimbal yi di ñëw fii ci Sénégal moo di ñu jox ci rakk ak yelleefu góor jigéen, te loolu sax a tax ndombol tànk yi fi nekk di si def ndànk. Yérim di laaj daal ndax nit ñi dañu mënul liir way laa rek dañu yabaate bay bind loolee si moom, ndax kat moom mësul wax ni ànd na si wa ilaa àndu si, moom nag du góor jigéen, défendre leen ba tax na daal Sénégal dañu war a maandu. Henri Camara mooy àddu ci diineem di wax ne daal moom catholique la, te ñu si bari ci seen famille ay jullit lañu, ma waral daal doo leen xàmmee, ndax feet bu jot ñoo koy bokk ba si Korité rek ak Tabaski, ma waral ñëpp foog ne rek jullit la. Henri di ci teg naan xëy na bés dana ñëw mu tuub, ndax ci moom la bokk, te bés boobee bu amee rek bu mu bett kenn. Si ay nataal yu taaru lool ñu di leen baaxee anniversaire u Ndey Soxna, doom ci roi du mbalax Youssou Ndour. Ay njegeñaaleema defal ko surprise bu yàññi lool, ñu dund ko mbégte ak it en famille. Dakar Buzz di ko ñaanal mu di ko fête ay ati at. Fii ak ay bés, train express régional bi dana tàmbalee daw ni ñu ko biralee. Yoonam a ngi wéeru ci 36 kilomètres diggante ville de Dakar ak Diamniadio. Njëg yaa nga yemoo ko 100 dërëm ngir bawoo benn arrêt jëm beneen. Bu yoon wa guddee nag, 200 dërëm ngay fay. Niki noonu nag ngir bawoo Ndakaaru jëm Diamniadio, 300 ngay fay. Waaye nag ku bëgg a tukki première classe, 500 ngay fay. Bu nu sukkandikoo ci xabaar yu njëkk yi, train bi dana yeb 115 bés bu ne. Service ya say yëngu di biral ni daal dana daw 5h30 ba rek 20h, beneen ba di daw ba 22h. Ñeel ba su dibéer itam même fréquence bi lay doon. Kaaraanga ga itam lu tollook 200 takk der ak 60 la ñu ci jël. Sadio Ousmane Diédhiou di étudiant ba amoon feebaru aplasie médullaire ba rek waraloon ñu évacuer ko ci kopparu 40 million, daal dinay delsi fi ci Sénégal. Moom mi la sax takk na soxna bér gi ñu weesu. Di fàttali rek ne ay weer ci gannaaw la ñu ko yóbbu woon ci réew Tugal, foofee la ñu ko fajee woon.
Njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko mooy dal ci kaw ñenn ci ndawi Pastef yi, mu di nag lu kenn xalaatul woon ci ndaje ba ñu doon amal gaawo ca Italie. Sonko di femmu militant yi si ñàkk yar ga ñu amal rek ci ligne ba Pastef tëral, ba nga xamee ni rek créé nañu ay liste parallèle ci yu Yewwi Askan Wi. Nekk na nag lu ko métti, ndax ca la mu leen xamal, li ëpp solo mooy ñu def seen bopp ndamal projet bi. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Bile xabaar du luy neex Galatasaray. Mbaye Diagne ma blessé woon rek ci 68e minute, daa mujjoon génn terrain ba gaaw a gi ñu weesu. 30 ci ay atam nag, fii ak 3 ba 4 weer, ni ko presse turque bi di xamle, Mbaye Diagne du dellusiwaat ci terrain bi. Gaañu gaañu ba nag aajowul opération jamono ji, tey traitement wam baa ngi tàmbali. Transfert intérimaire ba Galatasaray amoon rek ci mbëbët ci moom du mujjee daal dee antu. Jaraaf ak AS Pikine ñoo doon janoo ci ñeenteelu journée wu Ligue 1 ba jot a tàmbali. Bés boobee dajale woon na nag mbooloo mu takku, fa mu mujjee neexul la benn yoon. Supporter ya ñoo tas jongante ba gannaaw ab penalty rek bu arbitre ba sifflé. Ca Iba Mar Diop nag, xeer yaak lacrymogène ya meloon ni rek tulleeg màlle. Ay waxtu laata jongante ba, Jaraaf da doon wane rek ay nataalu seen bis bu bees bi ci réseaux sociaux yi, ñëpp doon leen ndokkale, waaye daal muccul ca xeer ya supporter ya doon sànni. Dibeer gi la ñu doon jàmmarloo ca Arène nationale ci ab combat bu Leewtoo Production tëgg. Doomi Bawol bile di Tapha Tine dëggal na boppam rek ci kanam mi Boy Niang ci njëlbeen ba ci njeexantalu làmb ja. Boy Niang génnoon na saaku ya nag ay yoonu yoon wala rek mu jot ñeenti avertissement. Arbitre ba dafa mujjee jox ndam li rek kii di Tapha Tine. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.